Bienvenue. Vous nous écoutez sur le www.radioalfaïda.net. Alfaïda, c'est la référence.
Kaddu gi di àddo fii ci Medina Baye, ngeen ñuy teewloo ci biir réew mi ba ca biti réew. Mbokk yi, salaamaaleykum, dal leen ak jàmm ci xibaar yi. Bu ngeen taaxirloo, ma jukki leen la ca gën a fës. Élection présidentielle yi ñu dëgmal fii ci réew ma Sénégal, képp kuñ ca fal nag, na nga xam ne nañu la falee baaxul, ndaxte nag processus bi jaarul ci yoon, dafa dëng ni garabu yoo. Kaddu yu ni mel nag, ñoom waa PDS yu Kaolack yi ñoo ko doon naqarloo seen ak recours ba ñu dàkk ca Cour suprême. Daañu ca dégg Cheikh Tidiane Diagne ci njëlbeenu xibaar yi. Ne naam itam waxtaan am na sama digganteeg nguur gi ci wàllum dialogue bi, wàllum amnistie ba ci wàllum reportu élection yi. Waaye nag na leer nañ, amul fenn fu ñu déggoo, maanaam daal consensus amu ca woon. Lu ni mel nag, moom Ousmane Sonko moo ko daal di xamle ni ki démb ca ba muy amal rek ab jànnaloo ko taskatu xibaar yi, ci jamono joo xamee ne itam ne askanu commune Ziguinchor ñoom nag ña nga koy séentoog doole di ko xaarandi ak Sonko namm nañu la. Lu ni mel itam des na ko yaatal ci biir xibaar yi. Ku xam weeru koor xam ne weeru consommation la, ba tax na nag bés ni ki tey jii daanu bàyyiloo xel askan wi ci lu soxal nag seen wàllum wér-gi yaram. Loolee nag jaaxee ko ca tàggat yaram ak koor. Ponk bu ni mel daañu ca dégg noa bi ay ci biir xibaar yi. Bu li lépp yembee, daañu ca teg kooru gay ak Bara Diop, toftal ca xabaaru biti réew, tàggat yaram ak li ci yéenekaay yi mu dajeeg la ca gën a fës. Léegi léegi ñu indil leen yaatal gi ak faram-fàcce gi.
Le journal.
Ngoné Ndiaye Reine.
Ci kaddu gi, moom maire bu Ziguinchor di Ousmane Sonko, génnam nag ci kaso bi jamono ji mënees nay wax ne mbégte mu yaatoo yaatu la jur nag ci patriote yi, rawatina ca commune ba mu jiite. Jamono ji nag moom ña ngi koy séentoog doole 8 weer gannaaw ba ñu ko làqee jant bi. Mouhamed Sagna.
Ñu tegoon ko loxo weeru juillet bu mu amoon 28 fan ci atum 2023. Jaraaf commune bu Ziguinchor Ousmane Sonko daal di nañ koy bàyyi weeru mars bu mu amee 9 fan ci atum 2024. Li ñu mel nag, askan wi yeewoo fii ci diwaanu Ziguinchor ak mbégte lañ ko dundee.
Waaw, mais kontaan rek, di sant Yàlla rek. Ñun moom xamoon nañu moom day métti rek, mais Sonko moom dañ koy bàyyi moom ala kulli ali. Essayé moom waa Ziguinchor yëpp kontaan nañu moom, franchement.
Xanaa bégte, kontaan nañ ci visa bi. Ginnaaw bàyyi nañ ko, ñu ngi si sant Yàlla bu baax baax, comme bàyyi nañ ko si jàmm te vraiment del na ci njaboot si jàmm. Yàlla ko Yàlla may aussi wérgu yaram.
Mu tëraloon nag ay projet yi nga xamante ne mu jëwul lu antu gannaaw buñ ko tegee loxo. Gannaaw loolu bu mu weesoo, askan wi yeewoo fi ci Ziguinchor jàpp nañ ni waxtu bi nag jot na ngir projet yi nga xamante ne taxawoon nañu, war nañ ko daal di wëyal.
Ah, bi ñu ko arrêté woon, amoon na projet bi mu commencé lancé ba projet yi commencé dem, mais bi ñu ko arrêté nag, maanaam lañ ne projet ba taxaw. Léegi ginnaaw bàyyi nañ ko nag, ñu ngi sant Yàlla. Xëy na Yàlla na ko jàppale pour à ce que fu mu yemoon mu gën fa yokkaat, gën a dem ci kanam quoi. Mais ñu ngi séntu ci moom que lu mu bëggoon, incha Allah Yàlla na ko si jàppale léegi. Waaw, parce que position bu mu toll nii, am nañu yaakaar que.
Non, projet moom day taxaw moom. Projet moom yago yago moom ba dina taxaw moom, incha Allah rabbi. Waaw, xam naa xëy na tam ba suñu borom ba moo ko dogalee noonu rek, mais projet moom dina taxaw de. Ziguinchor moom day métti rek, ala kulli ali moom ba dina ne te en plus boo dina am changement, incha Allah rabbi.
Ñu gëjoon ko gis nag ci diirub 8 weer. Askan wi yeewoo fi ci Ziguinchor ñu yàkkamti lool dalal seen jaraaf.
Non, moom kay instant moom comme gars yi boo xas nañ ko ba bàyyi ko ba mun a dem seeti madame bu fa nekkee ba mu dellu si Ziguinchor, parce que instant waa Ziguinchor ba gars yi namm nañ ko trop nag. Barki borom daaru, gars yi moom nam nañ ko moom, du namm nank sax, billaahi.
Municipalité bu Ziguinchor doon jànkonteel ay jafe-jafe yi jëm ci wàllum ay projet yu taxaw, waaye nag askan wi jàpp nañ ni Ousmane Sonko bu dikkee, liggéey bi daal war na gën di wéy. Alfayda FM ci Ziguinchor, Mohamed Sagna.
Ñu jaajëfal bu baax a baax Mouhamed Sagna. Moom nag Ousmane Sonko, gannaaw ak génnam ca ndungu siin niki démb nag, àndoon naag candidat bi di Bassirou Diomaye Faye. Ñoom ñaar nag ñu daal di amal la ñu tuddee ab jànnaloog taskatu xibaar yi. Moom nag jaaxee na fa rek daal di indi ay leeral yu bare bari. Bokk na ci itam daal di dëggal li leen ci askan wi doon ruumandaat. Moom Ousmane Sonko nag ma ngay xamle ne waxtaan nag njiitu réew mi jaaree ko ci ay ndawam ci lu ci mel ni dialogue bi, amnistie beek reportu élection yi. Waaye nag la mu ca leeral mooy ne amul fenn foo xamee ne consensus, maanaam daal déggoo amoon na ca. Ànd ak itam doon wax ne ñoom waa coalition Diomaye 2024 daanu gagné élection yi ci lu tolloog 60%. Ñu des ba tey ci xibaar yi ak it nag leneen lu ma leen junjoon, màggetum Jinne joo gis nag dese nap ngele ju ne naa mi tam nag Cour suprême gàntal na recours ba nu déposé woon ngir ñu dakkal processus bi, waaye nag terewul ne ñu ne ñoom daal lu ñu ŋànk dina dagg waa PDS. Cheikh Tidiane Diagne.
Parti démocratique sénégalais dal di dugaloon ab recours, waaye nag demande bi nu mel liñ ci mën a jàpp moo di ne dañu ko dàq ni ki démb. Lu nu mel nag tax na ñu jege ji ñi nga xamante ne ñoom ñoo di responsable parti bi nu mel fii ci capitalu Saloum. Baba Diop bokk ci ñiy nas ak nocci ci biir PDS.
Na dëgg feeñul de. Déception, maanaam gàcce moo am Sénégal. Gàcce boo nee des élections inclusives ne ñëpp bokk. Tey Pastef bi nelawuñu pour ñaan ñu pousser élection yi pour que seen candidat ñëw. Lu ñu doon wax amul plan A, amul plan B, amul plan C. Sonko mooy seen candidat. Aujourd'hui Diomaye est le candidat de Pastef. Te ba amoon rebelote, Sonko day ñëw. Je crois dans le cœur de tous les patriotes ñu doon ñaan pour affaire bi jàll. Parce que bu jàlloon dañuy reprendre tout. Karim Wade bokk, ñëpp bokk, muy élection inclusive. Mais tey élection exclusive la, parce que tey dàq nañ ñenn ñi, indi ñenn ñi. Ça rafetul. C'est un président dangereux pour ce pays là. Bâtiment bu am fondement bu dëgër du taxaw.
Militant yu parti bu maître Abdoulaye Wade bile nag jàpp ne waa conseil constitutionnel moom tëddeewuñu njaaxaanaay benn yoon.
Ki nga xam moo war a jiite affaire bi, arbitre bi dafa far, muy le conseil constitutionnel, parce que fa nekk dafa am problème contre ak Karim Wade dafa yàgg. Un avis ne peut pas primer ci loo xam ni loi la.
Lu mënti xew moo di ne xaw ma kuy doon njiitu réew mi 24 ci weeru ko mars, waaye parti démocratique sénégalais moom dañoo wax ne ak nun ko mënti tànnee du tànneef goo xamante ne moo war a ngir mu diriger réew mi le. Baba Diop.
Élection yi moom, pour man jàpp naa ne baaxul. Ki gagné, c'est un président qui est mal élu, parce que nit ki xam nga magum jëmm du jaaxaan di saw. Te dëkk bi am na loo xam ne te dafa ñaaw ñu di ko def, pas pour des intérêts plutôt personnels. Dama jàpp ne aujourd'hui tey bu ñu demee élection yoo xam ne Karim Wade bokkul, leader parti la, Sonko bokkul, ba pare xaar ba dernier moment ñu libéré leen, lan lay tekki? Lu tax bàyyi leen ñu bàyyi leen? Parce que aujourd'hui dañu bëgg a apaiser, mais apaiser ci lan?
PDS ndax day jàppale ab coalition ci ñi nga xamante ne nag ñoo dem élection bu fekkente ne li ñuy nas ni le dara sottiwu ci, di laaj boo xamante ne tamit ki suñuy waxtaan ak ñun sampal nañu ko ko.
Non, kooku le parti va décider. Xam nga 2019 Abdoulaye Wade avait dit bu leen dem élection mag gagné ba pare. Xam nga fii dafa am loo xam ne gars yi dañuy bàyyiwuñ ci xel ne ni am nañ 900 000 électeurs yu kenn gisul. 900 bu ko Amadou amee du gagné. Après qu'est-ce qui va se passer? Te ba amuloon mu ne moo gagné élection yi, dëkk bi tàkkati. Et pourtant ñoom ñooy tàcc conseil constitutionnel dëgg li mu def baax na.
Demande bu parti démocratique sénégalais bi ñu dàq nag jur na ubbeeku gu bare bari jamono ji ci langue politique gi, ndax ñu bare bari ñu ngi doon jàpp ne bu fekkente ne antu na élection yi mën nañu ko randal ba jëmmi jamono. Waaye li wér te wóor moo di ne parti bi ni mel moom nee nañu am na yeneen ngeleju yu ñu ne ma defaat yu nekk seen kanam balaa 24 mars.
Cheikh Tidiane Diagne, li wér te wóor mooy ne PDS moom parti gënu koy nekk parti. Yàgg nañu ci wàllum politique, xam nañu ruq yeeg ruq-ruqaat yi. Baba Diop boole ci itam di wax ne lii xeeñ neexul, te it nag campagne bi firnde la ca, ndaxte saful yàpp saful jën. Ay kàddoom ak Cheikh Tidiane Diagne.
Boo seetloo campagne bi saful xorom, saful suukar, saful dara, parce que les gens attendaient li PDS wax mu am pour que ñu defaat affaire bi mu jàll, ñëpp bokk, affaire bi neex. Et PDS nag sànniwul xeer, saagawul, lakkul pëna, rayul nit, dafa bind jaar fi mu war a jaar, parce que xam Abdoulaye Wade monter un parti depuis 1974, ñooñu duñ ay yàqkat, ñun duñ yàq, duñ sàgg, duñ sàtt, duñ def lu bon. Maintenant aujourd'hui c'est un précédent dangereux. Le PDS nag pareeguñ de, ñun pareeguñ. Non, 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 c'est que xam nga li ngay wax doo ko def fi nga jëm, bu ko sa noon xamee doo dem.
Mais élection yi léegi de.
Waaw, d'accord, non, mënu am ñaari fan. Li ñu def en tout cas nañ def tous les recours possibles ba mu xam ne ñun toog nañu toog xaar 2029, parce que aujourd'hui c'est un parti 2019 bokkuñu dañ bokk, parce que aujourd'hui xam nga dafa ñuy fàtte toujours élection présidentielle kenn mooy gagné, les 19 kenn ciy gagné. Waaye ñi ñu gagné nag jël seen xaalis, seen milliards def ko ci biir, gagné wul, ñooñu gënuñ sonn. Donc aujourd'hui ce qu'il y a mooy il faut nga nangu démocratie, mooy làmb ji ne ubbi am sa mbër bàkku, ku bëgg a bëri ñu ne la kaay bëri, ku man daan jël affaire bi dem. Mais aujourd'hui ce qui se passe, c'est une honte pour ce pays. Man damaa rus nit ñi et que maintenant gisaguñ dara nag, parce que ñi nga xam ñoo nekk ci kaw muy Pastef, ñoom ki ñu tànn, ki ñu campagne, bëgguñ mu nekk président. Diomaye bëgguñ mu président parce que Sonko lañ bëgg mu nekk président. Moo tax mu ne day créer vice président dina premier ministre kii vous y a problème. Te fauteuil bii kenn ci toog muy Diomaye. Donc c'est un précédent dangereux bu jaar ci biir Sénégal et aujourd'hui ñun faat dañ koy bàyyiwul xel, mais ce sera très grave pour ce pays là. Et dinañ jooy nag, parce que li ñu jooy mooy ñun mën nañoo fol mais mënuñoo fal. Noo xam nga moom parce que une page tournée jël na décision, joxe na décision. Bu doon leneen jot nañ ne leneen la, mais xam nañ ne jàllut. Nit ki nag da ngay uti, boo utee nga am wala nga ñàkk. Ut nañu moom en tout cas ci niveau moom fu mu Foofu yàqu na, on passe à autre chose.
Baba Diop, ci pàttali nag, bu weesoo recours PDS boobee nga xamee ne Cour suprême daal dina koy débouté, am na itam nag yeneen i recours yu ñu dàq, te yooye nag mi ngi tukkee ko woon ca ña ñu tuddee ay candidats recalés. Wëy ci xibaar yi ak geneen mbir jëm ci fësal ga muy fësal boppam ci wàllu programme nga xamee ne bokk na ca nag dooleel daara yi. Moom président Serigne Mboup bu coalition Ànd Nawle Ànd Liggéey, jàpp leen ne ma nga woon nib invité ca concours international Grand Prix Sénico ci teewaayu Alioune Badara Diop.
Candidat Ànd Nawle Ànd Liggéey bu élection présidentielle 2024, moom mi la nag teewoon na ci concours international Grand Prix Sénico bi ñu doon amal fii nag ci Institut islamique bu Dakar. Moom mi lee di candidat di Serigne Mboup jot na addu ci programme bi nga xamante ni moom la dëgtal wàllum daara yi.
Programme bi nga xam ne nii moom lay def pour daara yi, xam ngeen ne pour daara yi, programme biñ ci am mooy damaa wax ne dafa am benn Conseil supérieur des cultes religieux bu ñuy teg. Day am benn branche boo xam ne nii branche daara la, boo xam ne nii liggéeyam mooy day mettre en place un académie di daara pour que daara yëpp am façon njàng leen boo xam ne nii moom la ñuy jàngale, waxtaane ko ak ñoom, parce que ñoom ñoo koy déterminer. Fexe ba def en place tamit politique boo xam ne ñoom tamit dañuy am accès au logement pour am seeni suuf ak titre foncier, ak jàppale leen ci démarches yi administratifs yi mu yomb.
Jàppale nag daara yi ci wàllum formation, wante tamit wàllum subvention bañ mën a gën a gis seen bopp ci fànn boobu. Lii nag mën nañu wax ni moo di mébét bi nga xamante ni moom candidat ci élection présidentielle yi di Serigne Mboup jublu na ci.
Defal benn dispositif de formation professionnelle ay apprentissage boo xam ne nii ci biir daara yi danañ am formation ba nga xam ne nii xale yi tamit buñ génnee rek danañ mën a liggéey. Defal leen tamit encadrement, subventionné leen ba daara bi am ay projet yoo xam ne nii dana ko mën a autonomie, di mën a gérer boppam, dutu laajati ndimbal fenn. Muy projet yi nga xam ne nii mooy pousser développement yi, muy agriculture, élevage ak pêche ak artisanat ak lépp lu jëm ci transport ak yeneen yoo xam ne ñoom danañ ko soxla. Fexe ba nga xam ne nii dana am synergie entre ñoom ak école tubaab bi, nga xam ne ni da nga gis ku jóge ci école tubaab bi ñëw jàng si ci daara ji, wala ku jóge ci daara ji dem jàngale ci école tubaab bi, bu fekkee daara yi nga xam ne nii adapté wuñ njàngu tubaab bi, nga xam ne dana am synergie.
Daara ji, tool bi, penc mi, li ni mel nag mën nañu wax ni moo gën a fës ci programme bi nga xamante mu ngi koy wéyal moom candidat Ànd Nawle Ànd Liggéey di Serigne Mboup ci élection présidentielle yi nga xamante ni ñu ngi ko fas yéene amal 24 ci weeru mars atub 2024. Mu jàpp ne nag dañoo war a gën a jox gëdd lii di wàllum daara yi.
Alioune Badara Diop, moom candidat ci élection présidentielle ya nga xamee ne moom la ñu dëgmal, gën naa dëgërali ak kàddoom ci daara ak lu koy ñoŋal, daara ak lu koy méngaleek jamono. La mu xalaatal daara yi, profité na ca ndaje ma xamal ñu ko, moom président Serigne Mboup.
Kon nag ma profité ci pour wax programme bi nga xam ne nii moom laay def pour daara yi. Xam ngeen ne pour daara yi, programme biñ ci am mooy damaa wax ne dafa am benn Conseil supérieur des cultes religieux bu ñuy teg. Day am benn branche boo xam ne nii branche daara la, boo xam ne nii liggéeyam mooy day mettre en place un académie di daara pour que daara yëpp am façon njàng leen boo xam ne nii moom la ñuy jàngale, waxtaane ko ak ñoom, parce que ñoom ñoo koy déterminer. Fexe ba def en place tamit politique boo xam ne ñoom tamit dañuy am accès au logement pour am seeni suuf ak titre foncier, ak jàppale leen ci démarches yi administratifs yi mu yomb. Defal benn dispositif de formation professionnelle ay apprentissage boo xam ne nii ci biir daara yi danañ am formation ba nga xam ne nii xale yi tamit buñ génnee rek danañ mën a liggéey. Defal leen tamit encadrement, subventionné leen ba daara bi am ay projet yoo xam ne nii dana ko mën a autonomie, di mën a gérer boppam, dutu laajati ndimbal fenn. Muy projet yi nga xam ne nii mooy pousser développement yi, muy agriculture, élevage ak pêche ak artisanat ak lépp lu jëm ci transport ak yeneen yoo xam ne ñoom danañ ko soxla. Fexe ba nga xam ne nii dana am synergie entre ñoom ak école tubaab bi, nga xam ne ni da nga gis ku jóge ci école tubaab bi ñëw jàng si ci daara ji, wala ku jóge ci daara ji dem jàngale ci école tubaab bi, bu fekkee daara yi nga xam ne nii adapté wuñ njàngu tubaab bi, nga xam ne dana am synergie. Def tamit comme journée bu mel nii am na, fekk journée bi état bi def ko genre partenariat, yokk doole kii ba nga xam ne dana nekk journée internationale ba am doole, ndax privé lu man état moo ko ëpp doole, mais état du ñëw remplace ko, mais day jël joxaat ko privé bi, jàppale ko ci, subventionné ko, mu gën a def lu gën a yaatu noonu pour que prix yi gën a am doole, mu gën a yaatu ci àdduna bi, nga xam ne dañ mën a invité ay waay Arabie Saoudite ak France, nga xam ne Sénégal mën na nekk un jour capitale internationale pour jàng alxuraan. Def tamit benn diplôme d'état boo xam ne day nekk diplôme officiel boo xam ne ci daara.
Mu nekkoon ay kaddu ya président Serigne Mboup. Kaddu gi di àddoo fii ci studio Alioune Momar Lo, fegoo ci Codou Seck Keneme ci wàllum machine bi. Ngeen ñuy teewloo ci Alliance française jàpp centre culturel bu Kaolack bi.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Cérémonie de dédicace ba nag amal nanu ko ci ayu bés yi la ñu génn. Mbir maa nga soxaloon téere bi di VAR du PSE. Bassirou Kane nag mooy ka ko bind. Téere baag la mu dëxëñ ak it nag la ko sabab ak génn ko sunu ndaw noa bi ay.
Siiwal benn téere bu ñu def ci plan Sénégal émergent ak lim fi def, ginnaaw bi ñu amalee benn gëstu ak seetlu bu yaatu ci ni réew mi di doxee ci 12 at lii ak ñaar yi ñu fi def ak avant. Et pour ñu tàmbale livre bi nag, dañuy wax ne ñetti nit rek lañ ko dippee. Ki si njëkk mooy Son Excellence le président Macky Sall, parce que jàpp nañ na moom royukaay la ci jaar-jaaram, ci doon ndawam ba ni muy màggee ak fi mu jaar yëpp ak ndomba tànk yi mu yor ak ni mu ko yoree, royuwaay la. Lu tax ñu dippee ko ko waat aussi, mu nekk nit koo xamante ne am na gis-gis yóbbu Sénégal fu sori te fësal na ko. Di wax ne rek livre bi ñu tuddee VAR du PSE, VAR ndax dañu nekk ci ère du temps VAR, weddi gis bokku ci li tax ma def ko. Waaye di wax ne livre bi, lépp lu plan Sénégal émergent def rek ci 12 ans yi nekkul moo ci nekk, waaye jàpp na ne li ci ëpp solo gën cee bëri mi ngi ci. Di wax ne information yi aussi yi ma ci def, ni ma def ba am ko ak fi ma ko jëlee, mooy dem ci service yi mu concerné directement, di leen laaj, ñu may tontu, may bind. Yi ma mënul am ci ñoom, ma jëlee ko ci site internet yi ñuy mel ni APS, Agence de presse sénégalaise, wala site du gouvernement. Di wax ne livre bi dañ koo tënk ñaari partie rek: benn partie bi ñu tuddee merveille, muy réalisation yu merveilleuse yi tolloog 36, ak beneen partie bi ñuy tuddee complémentarité yi, muy projet ak programme yi nga xam ne réalisé nañ ko wala ñu koy waaj a réalisé. Ci 36 merveille yi nga xam ne cité nañ ko, lim nañ ci TER, autoroute Ila Touba bi nga xamante ne bi Sénégal moomee boppam ba léegi lu mel ni liggéey boobu ci wàllum yoon amagu fi, ndax def nañ ci lu ëpp 400 milliards ak 40 milliards, 420 milliards, mu guddi 110 kilomètres ci ku fi fekk indépendance ba léegi 35 kilomètres. Wax nañ ci aussi BRT nga xamante ne réew yi mu am ci àdduna dañ koy compter, ay bus électrique 100% électrique, lu ëpp 300 doomu aadama la war a jël par bés, waaye di ñu musal aussi lu tolloog 59 000 tonnes de déchets par an. Wax nañ ci lu mel ni pont Farafenni Gambie, wax ci lu mel ni pont Foundiougne, ñu koy wax pont Nelson Mandela, muy pont boo xam ne moo gën a gudd léegi ci Sénégal, mu ngi def 320 ci ay mètres, ñu defaree ko 40 milliards ak lu teg. Ñu wax ci pont de l'émergence bi nga xamante ne dañ ko réaliser deux fois trois voies, loolu musul am ci réew mi aussi. Ñu wax aussi ci pont Kédougou Fongolimbi, ñu wax ci autopont bu Cambérène, wax ci université bu mel ni Amadou Makhtar Mbow Diamniadio, université Iba Der Thiam Thiès, université El Hadj Ibrahima Niass Kaolack ak université virtuelle du Sénégal nga xam ne Afrique de l'Ouest ñun ñoo ko fi njëkk a amal njàngum xarala yu bees yi. Ñu wax ci aussi parc industriel bi nekk Diamniadio, marché international ak gare des gros porteurs.
Turu téere boobee nga xamee ne itam ne la mu tekki weesuwul kon ne weddi gis bokku ci. Moom nag Bassirou Kane ma ngay xamle ne ndaw ñi lañu ko fàggul, te it nag mbir ma daaray politique lalu ko, lu dul rek daal di wone ndonno, maanaam daal héritage bi nga xamee ne njiitu réew mi bàyyi na ko fi. Ay kàddoom ba léegi ak noa bi ay.
Li tax ñu bind téere bi, dañuy wax ne rek bindu na ko ndax dañu bokk APR, du wàllum politique, waaye dañ koo def ndax dañu jàpp ni génération bu nekk dafa jaadu nga xam ni sa réew di doxee. Ñu ànd ak président Macky Sall, ñu am fu ñu fekk réew mi 2012, am fu ñu ko yóbbu, mu jaadu ñu nettali li ñu fekke, li ñu gis, surtout mu tombeek période boo xamante ne dafa bëri ñu koy xalaat ba di ko sax wax ne nguur gi defuñu fi dara wala plan Sénégal émergent baaxul. Ñun ñu jàpp ne nag loolu méngoowul ak dëgg. Li méngoo ak dëgg mooy ñun li ñu gis ne 10 at yii li plan Sénégal émergent def ci réew mi, lu ëpp 50 at ginnaaw bu ñu moomee suñu bopp ak léegi nekkul ci réew mi. Te président dañu koy xaar ci mu tabax réewam, loolu la ñuy xaar président si nga tabax sa réew. Donc bu ñu gisee 10 at yi ni président Macky Sall tabaxee réew mi, ci secteur boo munti jël, dañu jàpp ne secteur bu ne yokku na, amul secteur bu nu yokkul. Loolu méngoowul ak li nit ñi di wax. Moo tax ñu bugg a indi lu ñuy tuddee preuve. Comme dañu toll nag ci ère VAR, donte VAR boobu firiwul VAR bi, waaye ñu indi VAR du PSE, loo xamante ne pour gën a yombal sax ñi mënul lire wala mënul jàng, ñu def ci ay nataal yoo xamante ne président moo ko liggéey ba mu pare ak ni mu ko liggéeyee ba ni muy daggee ruban bi nga gis ko. Lii mënuloo ko weddi ne liggéey bu nu amal, mënuloo weddi ne amal na solo ñan ko defal, mënuloo ko weddi. Mënuloo weddi ne pont Marsassoum amalu leen njëriñ, mënuloo weddi ne pont Foundiougne amalu leen njëriñ, mënuloo si weddi dara. Donc loolu moo tax ñu jël suñu temps lu tolloog 3 at ne danañu fexe ñun ci ni ñu ko mënee fexe ba li fi président Macky Sall def ci 12 at yi, surtout 10 at yi plan Sénégal émergent démarré, lépp luñ ci amal comme réalisation ak lañ cay waaj a amal, ñu fexe ko génne téere, siiwal ko, fexe ba ñi ko war a xam ñëpp xam ko, ñi ko war a gis ñëpp gis ko, ba bu ëllëgee même bu fi nekkatule, ku toog ñu ne président Macky Sall lan la defoon, buñ ne la ah livre bi boo ko xoolee, waxuñu sax nga liir ko, boo ko xoolee rek mun nga gis li fi président Macky Sall defoon.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Mi ngi noonu, ñu daal di wëy ci xibaar yi, daal di àddu nag ci geneen mbir itam gu soxal wàllum consommation. Askan wi nag ba ci lenn ci commerçant la ñu seetlu nag mooy ne saa bu koor gi ay yegsee, grossiste yu mag a mag yi nag dañuy faral rek di nekk ci jalgateeg jubadi, amuñu mbokk, amuñu xarit. Lanu bëgg nag jamono ji mooy état bi dox ci seen ak digg ak ñoom, jaaree ko ci wàllum contrôle. Abdoulahat Ndiaye lañ cay teewlu ay kàddoom.
Ren moom ñaanuñu sax Yàlla mu metti, mais xam naa dana metti parce que politiciens yi fi ñu toll teluñu indi bagage yi pour nit ñi jublu si weeru koor wa, ñu ngi seen campagne, seen coow yi rek, teluñu sax askan wi. Man ragal naa mu am rupture quoi. Yokkute de moom mu ngi am tuuti tuuti de, parce que lu demee ne ay poobar ak yeneen bagage yi fi ñu toll mi ngi commencé di yéeg. Waaw, sukkar bi instant yi mi ngi commencé di réer, léeg-léeg mu ñëw, léeg-léeg du ñëw. Client yi nga fekk nii dañuy jóge ci dëkk village yi, gis nga ñi yàgg nga fi loolu mënu ma wax ak yow. Ñi dañ leen di jaay bagage ñu yóbbu ci dëkk village yi, dañuy dem jaay, gis nga. Mais yokk bi bu ñu waxantee dëgg, grossiste yi ñoo yokk, grossiste yu magee mag, parce que dañuy indi fi seeni camion, ñun xam nañ nu mu demee, dañuy indi fi seeni stock, bagage yi jekk-jekk yokk, comme lu demee ni soble ñuy jaayee 10 000, ñu jekk-jekk xëy ne 13 000. Xam nga loolu yokk boobu dafa ëpp. Bu njëkk 500 moo daan yokk wala 205, mais fi ñu doon dañu jékki-jékki ne soble 10 000 tey, suba ñu xëy mu am rupture ci marché bi, ñu xëy ne 13 000. Amul contrôle économie bu leen di contrôler. Ñoom ponkal yi nu leen neex la ñuy jaayee, amuñu xarit, amuñu mbokk. Li ñu lay jaay tey, suba boo demee dañ lay jaam. État moo war a taxaw ci loolu, grossiste yi mu di contrôler camion yi soble yi wàcc, camion pomme de terre yi bu ñu wàccee mu def prix fixe, pomme de terre, soble fixé ko, mais amul prix, vente libre la, lu neex waaye jaay. Arrangé wul askan wi parce que soble tey mun na jar 10 000, suba nga xëy ñun la 13 000, loolu teguwul fenn. Dafa war a wàccee benn prix, mu def prix fixe, soble nangam amul droit romb ko, lu mu seer seer fii la yem, pomme de terre nangam fii la yem, amul romb. Mais yow da ngay dem ñu jaay la léegi benn saak, ñu jaay la cinq saak soble wala trois saak wala 10 saak, nga dellu mu tegaat saak bu ni 3000 francs, loolu c'est pas normal.
Mi ngi noonu, c'est pas normal. Laata itam nag ñuy àgg ci wàllum contrôle boobee, askan wi nag nanu xam ne am na ay kuréelu way jëfandiku yu fi toog di àddu nag ci wàllum yëgloog wàllum bàyyiloo xel way consommateur yi, soxal nag wàllu njëg yi ba ci wàllum qualité. Lu ni mel nag Ahmed Thiam bu ANCS àdduna ci ak Noa Biaye.
Association des consommateurs bu mel ni UNCS, suñ taxawaay si dëkk bi mooy ñuy alerter, di def, di veiller par rapport ak nan la ñuy respecter prix yi nga xam ne joxe nañ état bi fixé ko. Mais nag nekkuñ ay agent yoo xam ne dañuy ñëw di contrôler, di vérifier, mais nag danañ alerter, danañ veiller au respect des prix, dinañ signaler aussi ñu nga xam ne respecté wuñ prix yi nga xam ne état du Sénégal fixé na ko. Mais ñu gis ne surtout bu koor jublusee, dañuy yokk yokk boo xam ne dafay jéggi dayo. Te si biir yokk bi, boo seetloo ne état dafa am produit yoo xam ne daf ko def des prix homologués, muy prix yoo xam ne daf ko fixel boppam, muy ceeb ordinaire bi, muy diwlin bi bu nekk si bidon yi ak suukar. Yooyu la fixé ay prix ne lii lii la war a jar si marché bi, mais yi si des état fixé wut prix. Mais nag foofu li ñuy woo commerçant yi mooy ñu jàppale askan bi, jàppale consommateur yi ba nga xam ne dañ leen jox produit yoo xam ne produit de qualité la, produit yoo xam ne njëg gi vraiment dina yemamaay ba nga xam ne ñoom man si jot.
Kuréel googee nag mu doon waxal mooy Association nationale des consommateurs du Sénégal. Gannaaw kàddoog taxaw seetlu googee nag, ñoom waa contrôle du service régional du commerce bu Kaolack bi, ñoom nag ña ngay dalal rek xelu population bi, di wax ne itam wàcce wuñu seen ak loxo, ña ngay wëyal liggéey bi, rawatina ci jamonoy koor gi ñu nekk nii. Adama Mouhamed Mbaye mooy chef de service ba, ñu teewlu ay kàddoom ak Noa Biaye.
Weeru koor moom weeru consommation bu am doole la. Nit ñi li ñuy jëfandikoo ci li ñuy dundee dafa bari lool. Loolu moom moo tax ñun dañuy taxaw ci ñaari fànn. Benn bi par rapport ak approvisionnement bi, maanaam ñuy fexe ba denrée yi benn du manqué. Beneen fànn bi mooy wàllu contrôle bi. Foofu lañ fay bàyyi xel mooy qualité bi, maanaam mu doon loo xam ne lu sell la, du doon lu périmé, du doon lu bon. Ba ca des aussi mu méngoog ñu respecté prix bi bu fekkee produit la boo xam ne dañ ko administré. Donc ci kaw loolu nag, service régional dañoo déployer agent yi ñu am yëpp ak tout moyens yi ñu am yëpp, ñuy insister surtout ci approvisionnement bi, pour di accentuer tamit contrôle bi ci produits alimentaires yi nga xamante ne ñoom la ñuy gën di utiliser. Te souvent ay produits conditionnés lay doon yoo xam ne ci ay usines lay jóge, mais yu ñuy importer muy jóge yeneen réew la, du am toujours yenn mandarga yi. Mais comme dañ naan li ñuy jënd rek dafa bari, donc dañ ko ciy jéem a dugalaale yu mel noonu. Nag ñun xam nañ ni yenn technique la ñuy def pour di contrer loolu. Donc loolu moo tax fi mu nekk nii yëpp tout le personnel bi nekk ci service yëpp dañ ko mobiliser, ñëpp ngi ci biir, moyens yi ñu am yëpp ñu utiliser ko vraiment pour marché bi mu mën a stable, approvisionnement bi jaar yoon, mais également ñu jaay fi ay produits de qualité méngoo ak prix yi nga xamante ni moom lañ fixé.
Ma ciy profité rek di wax population yi ne leen mën nañoo dalal seen xel, parce que li ñu war a taxawee ba marché bi am approvisionnement bu correct ñoo ngi ci, mais tamit duñ ci yem. Li ci war ci contrôle ba lépp loo xamante ni lu ñuy jëfandikoo la te méngoowul ak lu yoon wax, dinañ fexe mu génn ci marché bi. Tamit mu bokk ci képp koo xamante ni day jaayee loo xamante ni dafa waroo ak lu yoon wax it, daan niñ la war a teg dinañ la ko teg. Ci foofu nag ci la ñuy wax population yi ñoom it vraiment ñoom it ñu taxaw yu mel noonu bu amee, soit ci wàllu produit bu baaxul wala ci ay njëg yoo xamante ni méngoowul ak war a am, ñoom it ñu jàpp ci liggéey bi. Niñ ciy jàppee nag mooy ñu dénoncé ko. Dénoncé ko mooy lan? Woo suñuy service vraiment wax leen ne kat lii am na fi, lii am na fi, lii am na fi. Comme ça bu boobaa day gën a yombal liggéey bi rek, niñ ci war a taxawee ñu taxawee.
Bàkk boobee nag miin ngeen ko lool itam. Élection présidentielle yi ñu dëgmal nag ci wàllu doxalin ak jaaruwaay, maanaam daal processus, mënees nay wax ne utee na lool ak lanu tàmmoon a gis. Ba tax na nag bés ni ki tey jii seen rubrique jàngandoo ci beneen anam defal nañu ab njàngat lu yaatu lool ci société sénégalaise beeg ni mu doxee ba agsi fii ci wàllum politique. Soxna Ndeye Fatou Cissé ak monsieur Assane Niane seenuk waxtaan nag baat yi di contexte ak processus fësoon na ca lool.
Processus baa ngi continuer. Bu ñu demee ba le 24 mars 2024, élection yi dinañu permettre ñu xam kan dañuy dénk réew mi.
Élection présidentielle yu 2024 di am ci ab contexte. Contexte bi ñu mën ko teg nag ci ab évolution boo xam ne ma nga ñeel histoire politique bu Sénégal. Ponk bu ni mel ni xët bu yaatu seen rubrique jàngandoo ci beneen anam di ko ubbi tey ci samedi jile 16 ci weeru mars, ci loo xam ne nag professeur d'histoire et de géographie bi di monsieur Assane Niane te nekk tey ci retraite moom la ñu ciy àndal, moom ak yéen ñi nekk kon ci déglu gi ñu leen di wax dal leen ak jàmm.
Élection yi ñuy waajal Sénégal fi mu nekk, ku nekk xam na ne jaxasoo na jaxasoo boo xam ne pour lu bëri nga xam ko ci xam fan la ñu jëm, xam nan la nar a demee, lu jafe lay doon. Loolu nag li ko indi mooy ne dañoo toll ci jamono joo xam ne dafa am ñoo xam ne jàpp nañ ne fi mu ne agsi nañ ci foo xam ne ñoom kenn waratula dem bàyyi leen, ñoom dañoo war a bokk ci ñi nga xam ne ñooy falu, ñooy jiite réew mi wala ñooy wax nan la réew mi war a doxee. Ñooñu laa tuddee man la petite bourgeoisie, maanaam ñi nga xam ne xëj na jàng nañ, ay ñenn ñi français lañ jàng, ñenn ñi arabe lañ jàng, ñenn ñi ñu ngi liggéey ay entreprise la ñu yor ak yooyu. Ñooñu ñoo jàpp ne ni ñuy doxalee réew mi ñoom gisuñu ci seen bopp, kon war nañ cee mën a dugg ba kenn dootu def loo xam ne li ñoom amalu leen njëriñ. Mais boo koy seetlu ñooñu catégorie sociale boobu muy petite bourgeoisie, dafa am ñu leen tiim, mooy grande bourgeoisie. Fii grande bourgeoisie bi ñi ci ëpp mooy bourgeoisie bureaucratique, ñi nga xam ne ci nguur gi la ñu féyte, li ñuy am ci nguur gi lañ koy jëlee. Petite bourgeoisie bi bëgg na place yooyu bourgeoisie bureaucratique bi nekk mu nangu ko ci moom, ndax bu ko nangoo ci moom da koy doxal na mu waree, wala ndax day continuer ci corruption boobu pour mën a nekk moom itamit grande bourgeoisie wala bourgeoisie bureaucratique. Loolu yàlla rek a xam. Ñii ne dinañ bokk, ñii ñu ne leen du ngeen bokk, mu am ay lëj-lëj yoo xam ne yi loolu moo indi ñu déplacer élection yi date bañ ko njëkkoon a jàpp ba ñu nar ko yóbbu le 24. Mais sinon bu fekkoon ne ku nekk la la war defoon nga ko, élection yi jeexoon nañ ba fii ñu toll nii, ku nekk xamoon nga fi nga féete.
File nag la ñu yemandeeg yéen ci seen rubrique jàngandoo ci beneen anam.
Maa ngi ñaan ci fan yii.
Bàyyi ngi ñaan ci fan yii.
Maa ngi ñaan xiwu yàlla.
Mi ngi ñaan xiwu yàlla. Lii jëriñ nag.
Nga xam ne boo ko amee.
Nga xam ne loolu boo ko xamee.
Dootoo aajo mukk.
Dootoo aajo mukk.
Mooy jëm yàlla ji rek.
Mooy jëm yàlla ji rek.
Kon nag yàlla ñu yàlla may yàlla.
Kon yàlla nañu yàlla may yàlla yaa rabbi.
Léegi nag.
Léegi nag képp ko xam gëm yàlla.
Xam lislaam zahir bi sax.
Xam lislaam ak saayir bii rek sax.
Ñu mel ni jaamu yàlla bu baax nga.
Mi ngi mel ni jaam yàlla bu baax nga kon.
Ñenn ñi ñoom réer nañ ba gisatuñ lu muy àddina rek.
Ñenn ñi ñoom réer nañ sax faf ba gisatuñ lu mooy àddina. Doomu aadama ji fokk yaramam dund ci loolu.
Waaye fokk roxam dund ci leneen.
Waaye fokkit roxam dund ci leneen.
Bu roxam dund ci leneen.
Bu fekkee roxam ji dund ci leneen.
Yaram wi dund wi.
Yaramam wi dund.
Terew ko di ab niiw.
Terewu ko doxam niiw.
Niiw la bu ñu rob ci biir yaramam.
Niiw la boo xam ne dañ koo rob ci biir yaramam.
Balaa nekk kuy dund.
Balaa nekk nag kon kuy dund.
Bata roxam dundee ci tudd yàlla.
Bata roxam gi dundee ci tudd yàlla.
Bëgg yàlla, xam yàlla.
Bëgg yàlla, xam yàlla.
Jege yàlla.
Jege xit yàlla.
Dig daje beneen yoon.
Incha Allah.
Xabaar yi bitim réew.
Xabaaru biti réew yi, ñu dalal ko moom Mariama Ba. Ani foo koy doxee?
Jërëjëf soxna Ngone, ma dugg ak yéen ci xibaaru biti réew yi, tàmbale ko ca réewu Mali. Junta malien yi nga xam ne jamono jile dañoo taxaw temm ne dinañ tas kuréel bi nga xam ne moo di Association des élèves et étudiants du Mali, mu di kuréel bi ëmb nag ndongo daara yu Mali. Gannaaw nag bi nga xam ne nee nañ ndongo yi le dañuy faral nag di yee fitna, di indi ay jafe-jafe ki jàmmaarloo ci wàllum njàng mi foofulee ca Mali. Te nee nañ it tamit nag bu ñu xoolee gannaaw nag ay at yoo xamante ne bii réewu Mali jàng ba dafa daal di taxaw, li ko waral rek mooy jafe-jafe yi nga xam ne kuréel bi dañ koy indi, fitna yi ak jàmmaarloo yi nga xam ne day bàyyeekoo ci kuréel bi le. Ñi nga xam ne ñoo ko daal di xamle nag mu di Conseil des ministres bu Mali ñoo xamle mbir moomulee.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu dem ca beneenub xibaar di wax ci réewum Nigéria mi fipp ne dinañ ubbi frontière seenu diggante ak Niger, gannaaw nag kaddu gi nga xamante ne bi bàyyeekoo na ci communauté bu Afrique sow jant bi, mu di ndaan yi nga xam ne teg nañ ko ci ndoddu Niger ba tëj ci yenn frontière u Niger yi ak yenn ci réew yi nga xam ne ñoo faytee ci Afrique sow jant. Nigéria nag bokk ci réew yooyu le. Jamono jile nag ñu daal di fippu ne daal nu mu gën a gaawee dinañ tijji li nga xam ne moo di frontière bi dox seenu diggante ak Niger. Ñi nga xam ne nag ñoo ko daal di xamle mu di Service nigérien l'immigration des douanes, ñoom ñoo ko daal di xamle di wax ne daal nu mu gën a gaawee dinañ ubbi frontière déewu Nigéria ak réewu Niger.
Xabaar yi bitim réew.
Ca beneen xibaar nañuy daal di dem, mu wax ba léegi ci procès Donald Trump bi nga xam ne mu jëm nag ci wàllu njuuj njaaj ci digganteem ak jigéen jile di Stormy Daniels. Gannaaw nag bi nga xam ne procès ba jamono ji ñi nga xam ne ñoo di attekat ya faytee ca Manhattan ba nag daal di nañ koy puus ba yóbbu ko ci diiru 30 fan, mu jëm nag ci jeexantal weeru mars bi léegi. Ñoom nag dañ koo daal di def ngir jox nag ñi nga xam ne ñoo di laykatu Donald Trump yile ngir ñu mën a amal seen ay gëstu la fay daal di tukkee, ñu daal di koy dajale mën a layal nag ki nga xamante ne moo di Donald Trump ci procès boobule.
Xabaar yi bitim réew.
Dañuy dem ca beneenub xibaar di wax ba léegi rek ci Hamas bi nga xam ne jamono ji dañoo taxaw taxawaayewu nag ñi nga xam ne ñooy dox jàmm ci diggante Israël ak Palestine. Ñoom nag Hamas mbir mi la ñu ngi ko daal di xamle di wax ne jamono ji dañuy taxawaay taxawaayu doxkatu jàmm ci diggante daal ñaari réew yi le ngir ñu mën a am jàmm. Di wax ne itam nag ñi nga xamante ne bii moom nañu jàpp ca Palestine, mu di ñi nga xam ne ñoo di israéliens yi, ngir ñu daal di leen di bàyyi. Waaye tamit nag palestiniens yi nga xamante ne ñu ngi leen jàpp ca Israël itam ñu mën leen a bàyyi. Ñoom nag nee nañ loolu moo doon seen càkkutéef, waaye fexe ba ndund gi nga xamante ne bii dañ koy faral di ko jàppale ñi nga xam ne ñoo di Gaza dara du ko daal di dakkal. Waaye gis na itam nag dinañ waxtaan ak Israël ba ñu daal di teg seeni ay ngànnaay ngir dakkal xeex bi nga xam ne ak sànni mbell yi nga xamante ne ñu ngi koy amal ca Palestine.
Xabaar yi bitim réew.
Mbokk yi lee fi ruse woon ci ay xibaaru biti réew ci Alfayda FM, ma dellowaat kaddu gi soxna Ngoone.
Xabaaru tàggat yaram.
Gannaaw biti réew, tàggat yaram, Serigne Moussa Kane, maa ngi lay nuyu.
Gone Ndiaye, maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi, ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom. Xibaaru tàggat yaram yi dañu koy doore ak Jeux africains Accra 2024 yi. Sénégal nag démb ci góor ne qualifié na ginnaaw bi ko jigéen ñi defee seen ndam li seen diggante ak Maroc 4 bal ci 0. Démb Sénégal dafa daan Nigéria 3 bal ci 2, daal di am tikkeem jëm ci demi-finale yi. Ci yeneen jongante yi nag, Bénin dafa ñàkk ci kanamu Ghana 1 bal ci 0. Congo dafa éliminé Gambie ginnaaw bi mu ko daanee 2 bal ci 1. Ñu daal di waxtaanee tirage Ligue des champions bi ñu amal démb. Arsenal mooy laaleeg Bayern Munich, Paris Saint-Germain di laaleeg FC Barcelone, Atlético Madrid di laaleeg Borussia Dortmund, Real Madrid di laaleeg Man City mooy choc bi. Jongante yooyu nag jàpp nañu ko 9 fan jàpp 10 fan ci weeru avril. Ligue Europa, Marseille dina laaleeg Benfica, Milan AC di laaleeg Roma, Liverpool di laaleeg ak Atalanta Bergame. Milieu de terrain bu 37 bu Sénégal bi di Pape Kouly Diop nekk ca Espagne, moom nag jeexal na carrière am ci wàllum football. Démb la ko xamal. Ñu fàttali leen nag ci atum 2017 ci la arrêté woon li nga xam te ne moom mooy équipe nationale. Ñu dellu siwaat fii ci sunum réew, waxtaane fukkeelu bëccëg bekk juróom-ñaar Ligue 2. Tey RS Yoff dina laaleeg Oslo FA, Walidane di laaleeg Kër Madior, Demba Diop di laaleeg CNEPS Excellence, Douane di laaleeg Thiès FC, AGEL di laaleeg Duc, Amitié di laaleeg Ndiambour bu Louga, HLM di laale ak NGB ñaari Italie. Bu dee Ligue 1 bi nag, fukkeelu bëccëg bekk Ñaar Teungueth FC dina laale tey ak Guédiawaye Football Club, jamono bu Fatick di laale ak US Ouakam, AS Pikine di laale ak Dakar Sacré-Cœur, Jaraaf di laale ak Gorée, Stade Mbour di laale ak Linguère, Génération Foot di laale ak Sonacos, Casa Sports di laale ak Jambar. Bu dee nag National 1, AS Bambey dina laale ak Étoile Lusitana, Avenir bu Dakar di laale ak Africa Promo Foot, ASUC di laale ak Gazelle bu Kédougou, AS Kolda di laale ak Kayor Foot, J Fatick di laale ak Gazelle bu Bignona. Ca denduk Europe Ligue 1, Nantes dina laale ak Strasbourg, Lens di laale ak Nice. Bu dee nag ca Angleterre, jongante yu bëri dañu ko reporté, waaye Luton dina laale ak Nottingham Forest, Burnley di laale ak Brentford. 29eelu bëccëg beeg juróom-ñeent Liga espagnole, Mallorca di laale ak Grenade, Osasuna di laale ak Real Madrid, Getafe di laale ak Gérone, Athletic Bilbao di laale ak Alavés. 20eelu bëccëg beeg juróom-benn ca Bundesliga, Mainz di laale ak Bochum, Union Berlin di laale ak Werder Bremen, Wolfsburg di laale ak Augsburg. 20eelu bëccëg beeg juróom-ñeent Calcio italien, Monza di laale ak Cagliari, Salernitana di laale ak Lecce, Frosinone di laale ak Lazio. Waxtu bi jot na ñu soob ak yéen ci seen rubrique koor ak tàggat yaram.
Seen rubrique tàggat yaram ak koor.
Alfayda FM.
Waaw, dugg nga fu baax, mooy motivation bi. Xam nga, li nekk ci salle newul ci biir kër gi, li nekk ci terrain ba newul ci biir kër yi. Motivation yi day wute. Mais dès l'instant que man am na lu ma bëgg, mooy que soit dama bëgg perte poids, soit dama bëgg am yaram, ou soit dama bëgg raffermir, ou soit dama bëgg maintenir sama état de forme, parce que y a de ces athlètes, faut ñu maintenir seen état de forme, parce que bu lii jeexee ñu war a delluwaat ci terrain yi, dana leen war a fekk ñu pare. Donc loolu moom mooy doon seen source de motivation pour ñu mën a entraîner seen biir kër. Pas facile, c'est pas évident que nit ki toog ba si àgg rek ni man dama war a jóg entraînement. Mais boo xamee ni am na yu lay yoot, comme feebar yi nga xamante ni moom moo lëmbee àdduna léegi, dañuy wax Covid 19 rek, mais à côté de Covid 19, mais maladie de sédentarité moo gën a ëpp lu muy rey que Covid sax 19. Yooyu boo ko defee sa bopp rek, di nga jóg dem tàggatu ji balaa ñu naan la jógal.
Magog Gone Jaay, gannaaw ba la ñaanale kendaay yu jàmm, li ma gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram yi, jàngeen jëf.
Jaajëf Serigne Moussa Kane. Xët woowee nga ñu ibil sax moom la ñuy wéyalee fii ci Kaolack, mu soxal nag sport ak Ramadan, ànd ci nag ak professeur Waly Sène ma nga xamee ne ma nga ñuy jox ay conseil, maanaam daal ay digle ci wàllum tàggat yaram ak jamonoy koor gi ñoo nekk nii. Noa Biaye moo ko seeti woon.
10h40 jot na fii ci stade Lamine Gueye bu Kaolack. Fii ci jamono koor gi ñuy ñëw seet si Waly Sène, mu nekk professeur d'éducation physique te tamit mu nekk entraîneur d'athlétisme. Kii mu am taille courte moomu si suñu waxtaan laaj nañ mu nekk sport ak Ramadan. Moom professeur Waly Sène ànd na ñeneen leeral.
Ñoom ñaar, bon, seen ànd du yomb, parce que sport boo koy def, bu dee maanaam ci oto wala ci moto, da ngay soxla carburant, bu dee ci kii da ngay soxla énergie, maanaam courant boo xam ne mooy tax yaram bi mën a def li mu war a def. Te boo wooree dootoo lekk ni nga war a lekkee, dootoo naan ni nga war a naanee. Moo tax ñoom ñaar seen ànd du yomb. Ku woor daal, bu dee ci weeru koor, boo wooree, li gënoon daal mooy bàyyi ba ndogu. Boo ndogoo nga doog a dem defi sa entraînement. Waaye boo defee nii ab joolaa wala ab pël tiim bool bi rek wala ndogu bi rek ne man tey li ma yendoo xiif wala li ma yendoo mar yëpp danaa ko rattrapé, yaakaar naa boo fa jógee, boo demee ci terrain ba, doo fa am njëriñ lu bëri. Heure bi gën daal mooy boo ndogoo toog tuuti ba nga xam li nga ndogu xaw na rës, wàññeeku na, te su boobaa aussi nga bañ a jël lu bëri. Bu ko defee mu gaaw a rës, di nga mën dem def sa activité ni nga ko bëggee. Boo ñibbisee nga daal di toog def sa yëfu joolaa wala ab pël, lekk ba suur.
Mu dem ci sport mag yi ci jamono koor yi, professeur Waly Sène wax na ci tamit.
Ci weeru koor bi aussi mag ñi war a def koor, parce que boo jëmee mag, ni ngay gën a xuusee gën a jëm mag rek, sa kàttan day wàññeeku. Loolu moom c'est naturel la, loo xam ne dafa nekk loo xam ne li yoon la, parce que comme ni ñu ko xamee rek, xale bi lim mën ak ni mu sawaree, mag mi sawareewu ko, mëneewu ko noonu tamit. Am na fooy toll nag da ngay nekk sa diggi doole, dara du la të, mais boo fa xasee romb rek, courbe bi day commencé waat wàcc. Au lieu que mu yéeg léegi day wàcc, ce qui fait que yow lépp loo mënoon ñaar, benn nga siy mën, loo mënoon benn, genn wàll ngay mën.
Professeur Waly Sène muy ñaax ñiy woor ñu tànn waxtu bu gën pour ñu mun a def seen sport.
Jaajëf Noa Biaye. Jëm ci wàllum digle ki tegtal yooyee, moom nag professeur ba ma ngay xamle ne naam itam tàggat yaram baax na ba yegg ci lool. Mu ne nag waaye am na façon ak it nag waxtu woo xamee ne bu ñu ko ca defee mën nay juri lorange. Waly Sène ba léegi ak Noa Biaye.
Boo wooree, c'est-à-dire booy def activité physique, fa am benn organe, mooy xol bi, moom moo yore wàllum séddale deret ci biir yaram bi. Léegi partie buy def benn activité rek, moom day xam ne kii mi ngi def lii, soxla na ko, moom jox ko li mu soxla yëpp ci deret, pour que loolu deret jooju mooy essence bi, parce que li ñuy lekk.
Dafa am ay ferñeent yu si nekk yoo xam ne ci lekk gi lay jógee daal dugg si deret bi. Bu ko defee moo doon li ñuy wax énergie bu ñuy permettre ñu mën a def sunu activité comme ni ñu ko war a defee. Léegi bu fekkee ne da nga lekk ba pare ci saa si rek bëgg nga dem defi sport, léegi xol bi day am problème: kii lu ma ko war a jox, kii lan laa ko war a jox? Léegi day xool fi nga xam ne ni kooku moo ëpp lu muy def yëngatu, moo la moo ko gën a soxla fi ñu toll ni, mu jox ko ko daal di privé keneen ki, te fekk ne kooku amoon na lu mu waroon def. Par exemple, boo jëlee, am na ay jamono ñu doon jouer ay match cadet ay 15 heures, naaj bi tàng jër, nga xam ne 3 heures dafay jege yoo ak heure añ, te añ moom fu ñu ko tegee rek gars yi dañ naan damay añ ba suur, sinon balaa may reeraat reer dafa sori. Léegi estomac bi, maanaam mbàq bi, day soxla deret pour tas loolu. Comme que maa ngi si biir terrain bi di daw, sama muscle day soxla deret ju bëri, xol bi jox na ma deret ju bëri foofu noonu. Léegi côté mbàq bi dootul amati li mu war a am ci deret. Bu ko defee la ma lekkoon day daal di yéegaat, mooy indi ñenn ñi di wëcc si terrain yi, ñi di football di football, benn instant rek nga gis ñu sëgg rek commencé wëcc, ñu naan lan la, mbaa dafa feebar wala demee noonu. Feebarut, mais la nga xam ne moo yore woon lekk gu waroon koo tas, amut lu mu ko tasee, moo waral. Boo xoolaatee aussi beneen exemple bi ma si mën a joxewaat mooy boo añee ba pare ci saa si da ngay tayal, sa xel nelaw rek moo ci nekk, parce que li ñuy wax yuur mooy li tax ngay xalaat, mooy li tax aussi nga mën a buñ la jamee nga yëg ko, wala buñ la ñoppatee nga yëg ko. La waral loolu dafay soxla deret ju bëri, parce que moom moo gën a soxla deret, parce que moom du noppalu, tout le temps day liggéey. Fenn rek lay noppaloo mooy booy nelaw. Léegi pour mu noppalu, boo lekkee pare dootul amati deret bu bëri, moo tax da ngay tayal, commencé gémantu, doo bëgg a def dara, yow noppalu rek ngay bëgg. Noppalu googu ngay noppalu, li ko sabab mooy biir bi dafa soxla deret yu bëri bu ko xol bi jox, moom mu wàññil ko la mu ko doon jox pour que kële mën a def liggéeyam correctement. Bu ko defee moom ci saa si rek nit ki day daal di gémantu, bëgg a nelaw.
Mi ngi noonu, jaajëf professeur Waly Sène. Mu mel ni ki nag yegg si nañu ca pàcc ba ñu jagleel kooru Gay ak Bara Diop.
Kooru Gay moolum géej o Haaj Ibrahim Gay démb moo nga woon ca tertu ba. Haaj Ibrahim fanaan Dakar yàq kooram tax mu am lu ko métti. DG comme yegsi na te jamono neexut tax muy jaar jaarlu ci mbokk taalibe yi, waaye fu mu jubale rek gaañi tëj ne ragar koor fa wër àdduna, jàmbaar ya ñooy jaaykat ya, tax na mu jawali Kolobaan ne ñoom ñi le neex naqari foofu ñu liggéey. Ay mbokk taalibeem ne fa, Haaj Ibrahim yegg fa ngir safwanteeg ñoom. DG lu dagg rek morom ma lay fekki mbokk saalum saalum yi, naka mu yegg rek ñoom ñëpp sëm ko di ko ndamoo. Haaj Ibrahim bismillah ci mbaaru fëgg jaay, coow lu mel ne tullek màlle, ñoom Alhaaji Karaw, Oustaz Moussa Thiam bég ci DG tax na ñu bëgg koo teral, ku ne génn ca njaayam yot ko yóbbal saaku la ŋàbb ay yére xale. Haaj Ibrahim koriteem nar baax o gay mboolum géej, loolu li tax muy siñ rek xolam féex, naka mu yeewee ko rek alaaji loo comme daa xër moo ko gàddul ndogoom ay firweek ay naan yu bakkane. O DG xol ba di gundaandaat. Oustaz Thiam di ko yedd, Haaj Ibrahim nga góorgóorlu ci koor gi. Léegi nag yaakaar naa am nga coppeeku, na nga xam ne weeru koor gi weeru promotion la, moo tax profito la laaj farate gi nag yéene la ak jàpp lépp luy dagg koor dalee ko ci fajar ba dog jot. Diggante bi gàtt na, am na ñuy woor lu ko gën a gudd. DG waaye tàngoor kaw la ba mooy problème, bu doon Dakar laay woore yaa fa si Caam sa xel nga ko def rek. Ana waa Matam ak waa Tamba? DG waxu dog. Wax nga dëgg de, wax nga dëgg de. Oustaz, gannaaw loolu charte yi tax nga war woor lépp matal nga ko, tax nga dog ko, li lay xaar fa métti. DG mat nga, am ngam xel te yaa ngi ci diine ji, am nga kàttanug woor, alhamdulilah. Wér gi waxatuñu ko, dara gaaru la. Xanaa mën nañu comprendre ne yaa ngi ci tukki, ndax ku nekk ci tukki sunu borom daf la ko yombal boo waree fay. DG waxaat ka maanaam yonent bi dafa ni kuy tukki in chita fa sum wa in chita fa aftir, maanaam bu la neexee nga woor, bu la neexee nga dog. DG o Haaj Ibrahim balaa rey di jeex lok nab tàndarma dal di guux ndox. Oustaz déet déet déet, xaraam. Ah DG bul ne xaraam kay, yaa ne dagan na. Waaw dagan na, waaye tàmbali woon nga kay. Haaj Ibrahim mënoon nga continuer. DG matu ko, ku sunu borom di may ngay lànk, kuy tukki kay dogal. Sama waane yeggut foofu. Oustaz yu mel ne yow laay wër, jege ma.
Li ci yéenekaay yi, L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf.
Li ci yéenekaay yeeg El Hadji Seydina Omar Cissé.
Laan bikum Karim Wade ak waa PDS ya fori nañu new. La ñu bëggoon mooy ñi randal élection yi ba taxoon ñu kalaame ca Cour suprême. Si du Quotidien fa ñoo xamal ne ëttaatekaay boobu ñuy wax Cour suprême fa bañ ba tëdd ca naaj wa na leen du ma fi toxal ay wote, dox leen foy, ndax seen kalaame bi ñun mënuñ koo atte. Yor yor yéen a kaay ne Cour suprême fa doggali Karim Wade ba mu dee sedd guy.
Yaw seetal. Pexe yu nekk Karim Wade ak waa PDS yi def nañ ko lépp ngir ñu tàmbaliwaat wote yi ndax Karim Wade mën a bokk, waaye pexe yi li ñu bëri bëri benn mujjul cee sotti. Laas yéen a kaay ne Cour suprême kay fa tas yaakaaru PDS ak ñu ni mel. Le Soleil yéen a kaay ne PDS Karim Wade intaha, c'est fini, jeex na léegi, xamatuñ beneen pexe. Kon le 24 mars bi di ñëw élection yi fay xam léegi leer na. Laneen lu leer ba yegg ca naññ ja mooy ne Ousmane Sonko njiital Pastef mook Diomaye Faye candidat Pastef démb lañ amal seen ak taskat xibaar yu njëkk ginnaaw buñ génnee kaso. Yor yor yéen a kaay ñi ko xamal la ca gën a fës nag mooy ne Ousmane Sonko fa wax ne wote njiitum réew yi di ñëw ñoom waa Pastef ak ñañ àndal fañ koy gañee ngañaay lu leer naññ lu mu gàtt-gàtt fa ñuy xam 60%, maanaam 100 sénégalais yoo jël 60 ya Jomaay la ñuy woteel. Nee na leen ku woteel Jomaay mën nga woteel ndax Sonko mooy Jomaay faa ko tànn ndax xam na xam-xam jub na te mën naa yor réew mi. Waaye suñ gañee élection yi Sonko nee na amut fayantoo de diw defoon na ma lii léegi fay fayu déedéet, waaye nag yoon moom dina am, maanaam yoon fay xatte. Bés bi yéen a kaay ne Ousmane Sonko nangu na ne waxtaan na ak njiitiram Macky Sall ndax fa wax na njiitiram Macky Sall fa yónni ay ndawam ca kaso ga ñu fekk ma fa ñu waxtaane ñetti point, waaye ñetti point yi ñu waxtaan yépp juboowuñ ca ndax man d'accorduma ci. Benn fañ maa wax ne njiiti réew mi fa bëgg a toxal wote yi pour que yow Ousmane Sonko ak beneen candidat ngeen mën a bokk. Ma tontu leen na leen man sama jëmm ji sama ñàkk a bokk warta tax ñuy toxal ay wote. Am na ay candidat yu conseil bi dëggal ñooñu nañ dem wote mu jeex. Ñaareelu point bi ñu ne ma njiiti réew Macky Sall fa bëgg a def loi amnistie su ko defee yow ak say farandoo yépp ñu setal leen ngeen génn. Faa leen wax ne d'accorduma ci li ngeen ñuy toppee, maanaam charge yi état bi mën na koo bàyyi su ko defee ñun dañuy génn kaso du jar ngeen def loi amnistie. Léegi ci laa waxee sama député yi na leen loi amnistie bi su ñëwee assemblée suñ ca dugalee mboolem ñi ñu rey ak ñi ñu fitnaal ci ñaxtu yi fi amoon fañ leen di baxal bañ leen bu leen ko wote. Moo tax ba ñëwee ñun wote wuñ ko. Ñetteelu point bi mooy dialogue bi te faa leen wax ne d'accorduma ci, man du ma dialogue ak yéen ndax kenn du dialogue ñu jël fetal teg ko sa bopp bi te loolu ngeen ma def. Ba tax réew mi yéen a kaay ak Turbine ne Sonko dëggal na protocole Cap Manuel, maanaam waxtaan amoon na diggante moom Macky ca Cap Manuel. L'Observateur dëggal ko. Source A ne Sonko kay li mu wax fa leer nee na amul benn contrepartie ca waxtaan wa ni ko noon loi amnistie bi ñun fañ koy wote wala ma nangu ñu toxal wote yi ndax ñaar yëpp sama intérêt fa cee nekk, waaye man sama jëmm ji amul solo, ñun projet leen am te mooy soppi Sénégal, ku nekk mën na koo jiite te Jomaay moo ko jiite. Diomaye Faye moom it ba mu jëlee kàddu fa wax ne moom nitu dialogue la, waxtaan ak jàmm ndax njiitëram Macky Sall keroog bi mu waxee ne nekkatut candidat nee na man faa jël sama téléphone oo doomam ji ñuy wax Aliou Sall na ko dimbaleel sa papa ngir mu génn génnin bu rafet li ko dese ci réew mi. Le Réveil yéene kaay ne démb tamit Ousmane Sonko fa wax ne Amadou Ba danger bu mag la, musiba naaru laay ci réewum Sénégal. Sénégalais yi buñ ko woteele jox ko réew mi na leen wóor ne tubaab yi France seen intérêt ak lu leen neex ci lay Amadou Ba di nekk ndax moom candidat tubaab yi la. Ñu ne déetewaay nee na Amadou Ba nekkul nit ku jub, yàgg naa sàcc xaalisu Sénégal. Man Ousmane Sonko mën na ko tegal fii bu ko laal wala benn entreprise mës naa koo seet mu war a fay ay milliards Sénégal, Amadou Ba bëgg koo wàññi, ma ne ko soo ko wàññee ñu jàppante. Te yéen sénégalais yi faa leen di laaj milliards yi Amadou Ba am alal ju du xaaj du jeex fan la ko jëlee ci koo xam ne fonctionnaire nga. Man ak Jomaay ñoo bokkoon fu ñu doon liggéey te ñun am nañ tuuti waaye Amadou Ba ay milliards la xamee fan la ko jëlee nekkul lum liggéey de te xaalisam boobu nag lépp lu mu bëgg foog na ne mën na ko cee am fay jox gaay yi ay maletu xaalis. Ah xoolal rek njiitëram Macky Sall ni mu ko def fi mu toll nii dem na ba Macky bëggatut ko sax mu nekk candidat am ndax fexe na ba dugal Macky ci ak kàmbu pax état bi yëpp fi mu toll nii foo ko téye ci loxoom moom Amadou Ba lépp ci joxe xaalis rek nee xalaate. Kon sénégalais yi su ngeen xamoon dëgg-dëgg kan mooy Amadou Ba kenn du ko woteel ndax baaxul ci réew mi. Kàddu yi Sonko yi ma nga ca Réveil yéene kaay, waa Grand Place Info yéene kaay ak yeneen yéene kaay farandoor yi Amadou Ba yi na ko pare nga mën nañ laa tontu yow Ousmane Sonko. Gis nga yow wàllu yàq der wàllu wax lu du dëgg manipulation histoire d'amour la yaag ñoom maanaam fa nga leen a bëgg trop ña ngi ko tontoo ci Les Échos yéene kaay. Vox Populi na Amadou Ba ci boppam nee na moom amul temps sax ngir tontu waxu xale yi. Direct News mel ni ko naan ko hé taa ngaa def ndànk man waxuma sax xibaar yu garaaw yi Ousmane Sonko wax ne def nga ko waaye njiitëram Macky Sall bàyyi ba wote yi des 10 fan mu bàyyi Ousmane Sonko mu génn kaso ànd ak Jomaay di campagne fuñ jaar sénégalais yëpp génn topp ko. Est-ce que loolu nekkul danger ci yow mi nga xam ne yaay candidat Benno? Faa foog na Macky am na leen lu mu bëgg de lu nekk ci suuf lu mu waxut. Turbine yéen a kaay ne Cheikh Kanté ak Thérèse Faye ñoom fa ñoo boycotté wan nañ ginnaaw Amadou Ba ña ngay jàppale Boun Abdallah Dionne kon crise fa am APR. Teral yéen a kaay ne waaye Amadou Ba moom fa wàcce diwaanu Fuuta mbooloo ma ko topp yéet téet foo ko natt weesu na ko fa bari ba jéggi dayo fañ ko lalal tapis rouge ci ay caravane yu mu doon xamal ca gox yu bëri. Wal fa jër yéen a kaay ne Amadou Ba kay fa wax Abdoulaye Daouda Diallo na ko yow sama rakk nga fa ñuy ànd gagné tey fa ñuy ànd jiite réew mi. Indépendant yéen a kaay ne Amadou Ba yemut fa de fa tàllal loxo waa PDS ngir ñu ñëw jàppale ko ci wote yi. Lii yéen a kaay ne mobilisation mbooloo mu mag moom la Mountaga Sy génnee ca Fuuta lépp ngir jàppale Amadou Ba. Léeg ko yéen a kaay ne gars yi ña ngay génnee xaalis bu bari ngir séddale ko comité yi jàppale Amadou Ba ci campagne bi. Leer laneen lu leer ba yegg ca naan ñi ja mooy ne Khalifa Sall campagne bi ma nga woon ca diwaanu Thiès diggée na fa nag ne commune bu nekk fa leen di jox 1 milliard waa PME yi suñ ko fale président. Aly Ngouille Ndiaye moom fa dem ca kanam xalifa général des Layènes wax ko programme bu mu am ngir daara yi. Idrissa Seck ma nga woon Pout ak Bargny. 24 heures yéen a kaay ne Boubacar Camara moom ma nga woon ca diwaanu Mbour fa leen a dig na fay def Mbour fukkeelu diiwaan ak juróom suñ ko fale. La Dépêche yéen a kaay ne Serigne Mboup moom fay annoncé programme am agir ca point de presse. Les Échos yéen a kaay ne coalition Diomaye président moom bi ñu defee seen point de presse bi démb ba pare fa ñoo génn amal karawaan Médina wër mbedd Ndakaaru yu bëri.
Nawoon fawoon nag jarul laajte. Mbooloo mu bëri ba jéggi dayoo ñoo génn démb doon tàcc Ousmane Sonko ak Jomaay ca seen karawaan ba. Tey jii nag ci samedi ji, Ziguinchor foofa la ñuy tàmbalee seen campagne bi wër biir Sénégal. Keneen kuy wër Sénégal ngir ñu woteel ko mooy Mame Boye Diao, ma nga woon ca Ranérou, tapis rouge, mbooloo mu bëri moo ko fa teeru. En relief yéen kaay moo ñu ko xamal. Le Verdict yéen kaay ne Mame Boye Diao fa leen a dig nag ak changement, coppite. Dakar Times ne Thierno Alassane Sall moom ma ngay tasaare programme am buñ ko falee. Si du Quotidien ne Déthié Fall ma nga woon ca Fulaadu, Thierno Alassane Sall ma nga woon ca Wuro Sogi, Aliou Mamadou Dia ma nga woon ca diwaanu Ndar. Leer laneen lu leer ba yegg ca naan ñi ja moo ne mbootaay réewu Europe yi fa ñoo fas yéene yónnee seeni ndaw fii Sénégal lu toll ci 100 ay observateur fa ñuy ñëw ngir xool wote yi war a am 24 mars ndax jaar na yoon ak jaarut yoon, rëq-rëq yeeg lu munti doon. Loolu leen fi andi. Waa ma ne campagne bi daal fi mu toll nii fa jax, mbër mu nekk ngi bàkku naan man la. 24 mars nag yàggatut, dimanche suba bi bu dellu see la nañ wote daal ci jàmm ak salaam, ku nekk tànn kala doy nga dem wotel ko. Candidat yi nag ku mën sa morom xenu ba ca kaw mbuqi ki Sénégal yi fal jiite réew mi te liggéey ko ba mu suqaliku.
Mi ngi noonu, Shukran El Hadji Oumar. Lu waay doon jaay nag léegi tey rek mu lamb. Mbokk yi, ñu sant leen, gërëm leen, jaajëfal leen ci teewlu bi, jaajëfal Kodou Seck kenn mi ci machine bi, Mouhamadou Khalili ci partie digitale bi, waaye du ñu fàtte waa rédaction ak waa production ci njàppandal gi. Woy leen di ànd ak sunu ay programme. Jàmm ji ñu xëyee nii, yàlla nañu ko yendoo fanaanoo ko.
Le journal. Ngoné Ndiaye Reine.